Ne waroon na am ci biir réew bu ci biir capitale bu Dakar bu Sénégal, ngeen baal ma, Dakar ci boppam. L'As Quotidien daal di ci wax ni ci tey jëlee gouverneur ci boppam dafa fas yéene def gatsa gatsa ci li nga xamante ñoom ñooy waa Pastef, rawatina ki leen di Ousmane Sonko, ndaxte tere na seen doxub ñaxtu wala manifestation wala meeting d'investiture bi nga xamante ne kon leader bu Pastef naroon nañ ko ci rek daal di investir mu nekk candidat bu Pastef. Sànq maa ngi koy wax Mansour, daanaka ci kàllaamay nasaraan ñu ngi ciy waxtaan ak man ak Birahim Touré, position bi Mansour am ci jëm ci interdiction bi nga xamante ne gouverneur am na ko, même si on sait que tey jii maanaam Pastef taxaw nañu pour investir seen candidat di Ousmane Sonko.
Bon, xëy na am na fu mu ko teg, parce que bind na xëy na ci communiqué bi mu aaye boobu les manifestations à la mine, motif bi nga xam ni moom moo tax mu aaye boobu les manifestations. Mais par coïncidence la, xaw ma coïncidence la, xaw ma, mais même en même temps tey ñu ngi xaar ki choix au président Macky Sall di porté wu ci moom ci Benno Bokk Yaakaar. Dañ koy def ci forme manifestation wala ci biir nekk génn publier ko wala déet, mais en tout cas ci même jour bi waa Pastef war a fësale kii nekk seen candidat muy investiture bi, ci la waa Benno Bokk Yaakaar di fësale itam ñoom xëy na ki fi nekkoon kan lay tànn. Mais lu jëm ci aaye bi, jàpp naa ne dina joxe motif bi tax mu aaye ko. Xam nga itam fokk ñu raisonnable ci plan yëpp. Bu fekkente ni bi moom jël na dogal aaye ko, mënuñu tëb tëb attaquer introduction bi te xamuñu la moo nekk ci biir. Bu fekkee am na motif en tant que autorité.
Nee na parce que Ousmane Sonko waxoon ne damay le pays sera dans le chaos bu fekkee ne bokk ma ci élection présidentielle. Nee na propos yooyu de mooy motif bi. Ah yaa.
Sénégal daa neex. Aj tey la ajuma, loolu la ni lay gën a neex. Damaa xam ne dëgg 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 alaaj, tey la ajuma, damaa bëgg dem week-end.
Lu ko may?
Bu ma ñibbisee week-end après dinaa ci wax. Damaa bëgg dem week-end. Yow, kàddu yi politiciens yi nekk ci ab këram di wax rek.
Waaw, mooy bi ñu xam nga dañ ko invité woon France 24.
Waaw.
En tout cas ci cek génneel ñu kii bi.
Communiqué bi.
Communiqué wu gouverneur bi ci motif yooyu Mansour di wax, peut-être parce que xam naa ni ñëppay ñibbi tamit seen kër ajuma ak altine yam fi ñu toll nii, wax ñu fi lenn lu metti wala lu grave. Li ñu fiy wax mooy li ñu jàpp ni mooy li am. Donc vraiment motif bi man jàpp naa ne c'est un motif.
Xam nga yéen Non, dafa amoon.
Bon, couteau à double tranchant la.
Waaw.
C'est assez léger.
Birahim, xam nga Youssou Ndour dafay benn way Jimbori yi dafa falu buur. Moo tax mu jàpp ku deful dara naan da koy dóor. C'est que wax boobu li ko sababoon, Jimbori yi dafa romb ko doon reetaan. Mu ni jàppal leen ma ko dugal ci kaso bi.
Ndax reetaan ba.
Waaw, parce que décision mën na la reetaan loo, damay bañ reetaan gu metti.
Comme comprenne qui peut.
Reetaan gu metti lay bañ.
En tout cas.
Doo leen jox motif boobu.
Génne leen ñu communiqué
Bëgguma ci reetaan.
En tout cas Macky Sall ci boppam, dernière sortie yi mu mujjee def, Le Pastef dafay def sur la provocation.
Pama, bu ñu mënee am communiqué bi.
Cette fois-ci on voit que Pastef ci boppam seen parti ñu ngi naan.
Mais on lui prête ses propos, mais est-ce que ce sont les propos de Macky Sall? Parce que enfin sama xalaat bu gàtt, te gisaguma tamit fu ñu bindee wala moom ci boppam wax na ni Pastef provocation la ñuy def. Te jàpp naa ni du kàddu yu jóge ci président Macky Sall bi wax ci loo xam ne lu privé la. Ndax bu dul dara sax, un parti politique c'est privé. Dama yore sama parti, am samay militants, maanaam ñoom ñëpp ay actionnaires lañu ci sama société bi ñuy woowee parti politique. Privé la. Léegi man en tant que parti politique am naa sañ-sañ am taxawaay, am naa sañ-sañ am xalaat. Ñoom noonu la ñu amee sañ-sañ, ñoom def nañu ko xool, consulter seeni base, xool seeni xaw ma lan régional ak départemental ak yooyu, ñoo ñëpp décidé ni ak ci conseil municipal ak yooyu ñu bokk ci ay conseil, ñoom ñëpp décidé ni diw mooy suñu candidat. Léegi nag bon, par rapport ak propos yi nga xamee ni Ousmane Sonko tenir na ko sax, maa ngi koy wax ci tubaab, Ousmane Sonko mënul taal réew mi. Waaw Mansour, kii baa ngi nii, communiqué baa ngi nii. Parce que li ñu wax daal mooy en tout cas appel diffusé ci réseaux sociaux yi ñuy wax naan daal.
À travers les réseaux sociaux, ont été laissés cette formation politique d'investir.
Nguur goo xamante ne Mbirum tontonte ci réseaux sociaux te loolu c'est pas doy na war daal.
Tontonte ci réseaux sociaux
Xam nga lii nii, motif yi nii vraiment ci ñoo xamante ne nii ay moroomu Ousmane Sonko la ñu Nekk candidat déclaré, def meeting d'investiture, ñu encadré ko ba ñu def ko ci jàmm ak salaam. Après ñuy génnee motif yu mel nii pour parce que soi-disant nit ki daa toog ci télé nekk benn kii di wax.
Non, xam nga li ma wax sax ne ni Am nañu ay indices, d'accord. Gouverneur, préfet, autorité administrative, am nañu force de défense et de sécurité yoo xam ne ni ak ministre de l'intérieur dañoo am ay xibaar wala ay informations yu xam ne daal lii bu ñu defee nangam dina indi nangam. Mais est-ce que dinañu def comme sànq li mu ko waxee ci tubaab, dinañ ko defal pour ñëpp?
Waaw.
Parce que rassemblement boo gis, ñetti nit bu ñu tasee mën na indi situation, même bu fekkee manifestation pacifique la. Maa ngi koy fàttali sànq ci tubaab. Ay nit dem nañu, Macky Sall le 3 juillet ne ni bokkutuma, du ma bokk ci élection présidentielle.
Ci lu wër.
Mais ci jour bi ci boppam sax, ci lendemain ci guddi gi, ay nit daw nañu dem palais pour sargal ko. Le lendemain ay nit organisé wu nañu tamit dem buntu palais mu ñëw saafonte ak ñoom. Mais ba ñu paree, lan lañ def? Dañ leen sànni lacrymogène. Pourtant manifestation gënul pacifique boobu. Mais pour tasaare leen, parce que police peut-être jàpp na ni am na trouble à l'ordre public. Donc trouble à l'ordre public moom, ñu ngi koy woowee peut-être kii fourre-tout la. Lépp mën a troubler à l'ordre public. Mën nañ taxaw ñun ñii nii taxaw ci buntu rajo bi nii. Waxtaan bi Alamine ak Mansour xaw a weccooy kàddu yu xaw a naqari, ñu yuuxoo. Mais waa koñ bi ne leen waaye ñee woo leen police parce que trouble à l'ordre public a ngi fi.
Et puis li ma jaaxal ci communiqué bi, Birahim, fi mu waxee ni or répondant à un appel à manifester du même responsable politique au début du mois de juin 2023, c'est-à-dire que manifestation bii nga xam ne mooy cësluwaayu gouverneur, muy manifestation yi amoon ci weer mois de juin bi passé, ci amoon ay nit yi dee, ba léegi xamaguñu sax nombre bi, ndax ñii wax nañu 16, ñii wax 20, ñii wax 26, ñii wax 29. Est-ce que ñun sénégalais bi ñi dañuy mën nañoo méngale ñaari manifestation yooyu? Manifestation politique bu ñuy investir benn candidat pour dem ci ay élections
Ak manifestation ñëw leen ñu dem palais wala ñu xeexi.
Ñu xeexi. Waaw.
Ah, du benn de.
Est-ce que benn lañu wala déet?
Benn de.
Loolu itam question la. Ma pose waa beneen question: est-ce que aaya manifestation pacifique bii nii di tabb kii nekk candidat, est-ce que mënut provoquer beneen manifestation?
Mooy trouble à l'ordre public.
Trouble à l'ordre
Mooy conséquence bi may wax ne ni.
Waaw.
Xam nga, man je pense quelquefois suñuy autorités yi, pas ñëpp, gouverneur moo bind communiqué bi. Gouverneur peut-être que am na ci xalaat bu mu jëlee ci ministre de l'intérieur. Peut-être que ministre de l'intérieur am na xalaat bu mu jëlee ci président wala premier ministre. Mën na am, je dis bien mën na am, mais man jàpp naa ne ak fii ñu jóge nii, gannaaw le 3 juillet nga xam ne président dafa yëkkati kàddu, mu am lu bari lu mu seddal boobu ba léegi pratiquement. Mais buntu Auchan yi, buntu supermarché yi, buntu station yi, gendarme yi demoon nañ ba dañoo sonn, fa lañ doon fanaan. Mais depuis plusieurs jours doo leen gis sax. C'est-à-dire que les gens vaquent à le Sénégal fonctionne, les gens vaquent à leurs occupations librement, sans tension, sans fitna. Léegi kii ne day manifester pour tabb seen candidat, ne ni kii mooy suñu candidat. Li wóor mooy, wax naa ko dem, Sonko du fa nekk, parce que ku mënul dem ziare ay mbokkam ci bésub Tabaski, mënoo génn sa kër, duñ la bàyyi nga dem ci meeting ca Guédiawaye, investiture boo xam ne ay nit dañu ñëw fekk la fa. Ce qui est sûr mooy duñ ko bàyyi mu dem. Ce qui est sûr mooy du fa nekk. Mais ay ñooñam ña fa ne, mais nañ leen organiser ci biir stade bi la nekku sax ci biti, ci biir stade bi. Joxe nañu aval pour ne ni mën ngeen def su seen meeting fii si ñun, fay nañ peut-être wala lu ñu war a def. Mais gouverneur moo ne ni loolu du fa am. Waa léegi kay def meeting d'investiture ca CICES dañ ko war a tere, kay def meeting d'investiture ca Grand Théâtre dañ ko war a tere, parce que ñoom ñëpp ay rassemblement lay doon, quel que soit nag le propos politique. Wax naa ko et je le répète, Ousmane Sonko mënul taal réew mi. Macky Sall mënul taal réew mi. Sénégal, quelle que soit la situation politique, on a vécu des situations politiques yu raw ci ay jamono nga xamee da ngay ñëw ñu nekk élection présidentielle, ñu xëy nga dem vote ji, balaa ngoon ñuy génn résultat yi, ñu dem jëli Ablaye Wade dugal ci kaso bi. Ci jamono yi def nañ ko, ci jamono yi Diouf, nga nekk homme politique, ñu ne non, comme kii ci opposition la bokk, laataa dara di xew nañ ko nëbb jant bi, même bu dee 2 jours. Yàgg na fi. Karim Wade fii lañ ñëw ne ni bon, duñ ko jàpp, Ñu dem jàpp ko, yóbbu ko fële, moom ak yeneen nit ñu doon convoqué fële ca brigade bu gendarmerie bu Colobane. Foofu nit ñi demoon ba jël seen i baraada ak seen i kaas toog ca buntu brigade ba. Ñu naan matelas yi romb nañu, 10 matelas romb na, 20 matelas ak 5 romb na. Ñu ne ñoom ñëpp dañ leen di jàpp. Mu indi benn situation de tension. Ñu ne kenn jàpp nañ ko, d'accord, waaye duñ ko àtte. Àtte nañ ko. Ñu ne àtte nañ ko waaye kenn du ko tëj. Tëj nañ ko. Yemuñu sax, dañ kaa génn réew mi. Situation tension yàgg na ci wàllu politique. Propos politique du tax réew mi tàkk. Gis nga, quel que soit l'homme politique, son propos, sa manière de faire ak la muy def ak yépp, du tax ñu effacer Sénégal ci carte Afrique. C'est pas possible. Du ñu effacer Sénégal ci carte Afrique, parce que c'est pas parce que Mansour n'est pas d'accord avec Alamine Senghor que réew mi day tàkk. Non, dina am ay tension, dina am ay nit peut-être ñu ci faatu, dina am ay sànnante kii, dinañ taal ay nangam, mais du tax réew mi tàkk. Am na yoo xamee ne bi xam manifestation fii Dakar lay yem ak yenn capitale régionale nu ñu ko mën a waxee. Mais am na dëkk yoo xëy ne xoolal, xamuñu sax li xew Dakar, xamuñu sax ndax am na ku ñu taal këram wala ku ñu taal otom wala ay Auchan. Ñooñu taaluñu ko, ñu ngi ci yeneen la ñu nekk. Donc mënuñoo taal réew mi. Propos politique nag, bon, ah, sama xalaat daal, ni ko Mansour di waxee, dinaa dem week-end moom, incha Allah, su ko Yàlla non. Mais moom fii liñ waxuñu fi lu dul lu ñu xalaat par rapport ak benn situation boo xamee ne yow jóge nañu ci lu neex, ñëpp seen xol sedd si. Est-ce que yow mi gouverneur mi jël décision bi faroo yàq li ñu naan tuuroo, xaw ma nan lañ koy waxee, yàq xew mi? Waaw, bu mu ba dog. Est-ce que yàqoo xew bi? Est-ce que boo bàyyi woon ne leen def leen seen meeting, y a pas de souci, ñu def seen meeting, mais bu ñu génnee meeting ngeen leen bu kenn taxaw ci alentouru stade bi, bu ko jaree sànni leen lacrymogène, waaye nañ tasaaroo. Waaw, manifestation pacifique yëpp yi ngay gis ñu autorisé ko place de la Nation, ñu marche, mais du am ñaar, du ñàkk mu am ñaar wala ñett ñoo xam ne bu ñu génnee dañuy seet leneen lu ñu dem lijjanti ji. Du tee police ngi fa, gendarmerie ma ngi fa. Pourquoi ne pas l'organiser, permettre aux gens de tenir leur meeting, leur manifestation politique? Su lu ko mooy li may wax sànq, képp ku fi def meeting d'investiture dañ la war a tere, ba ci Benno Bokk Yaakaar. Ci jamono ji ñu toll, ba ci Benno Bokk Yaakaar, bu ñëwee dañuy def meeting d'investiture, même bu dee ca siège u APR, dañ ko war a tere.
D'accord. En tout cas, gouverneur bu Dakar dàq na bépp manifestation wala bépp mobilisation.